Di wax ak ay supporteram. Franc ngi tuus ci wet bi ba tey dara amul. Lac Rose ak Liss Ndiago, ku ci nekk mi ngi nekk en position taxaw di léewtoo ak sa moroom, mais léewtoo ba xaw naa sori. Ñoom ñaar nag dañoo xaw a bokk tey li nga xamante ne moom mooy seen ni ñu xaw a mel, ndax ku ci nekk sëkkal nga sa karaw, sëkkal nga sa sikkim, ku ci nekk daal xajam nga tey saf nga mbër. Lac Rose ak ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Ah, ñaari mbër yi bëre leen, bëre leen. 18h39, 19h39 plutôt, ba tey dara amul. Lac Rose ak Liss Ndiago, Franc ngi tuus ci wet gi. Arbitre woowaat na leen. Waaw, arbitre woowaat na leen, ñëw leen ci digg géew bi, bëre leen. Waaw, bëre leen, bëre leen. Lu waay waxoon na ca dellu. Mi ngi noonu, arbitre sifflé waat na. Lac Rose lañu wan ginnaaw, moo def ngemb bu jaune bi am morceau bu xonk. Liss moo def bu xaw a marron bi, moom itam takk sengoor bu xonk ca ndigg la. Jàkkaarloo nañ ñoom ñaar. Lac Rose pied gauche la teg, Liss teg pied droite. Fausse garde la. Franc ngi tuus ci wet ga. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo ba tey. Lac Rose meb na jugaat, sànni na cokkaas, damante baaraam. Ñaari mbër yaa ngi damante baaraam. Lac Rose écurie Fass, Liss Ndiago jàmm gën. Ba tey dara amul. Ñaari mbër yaa ngi damante baaraam, pied gauche, pied droite. Expérience face à la jeunesse, expérience face à la jeunesse la, ndax Lac Rose kenn du ko génnee ci ndaanaanu làmb yi. Def na fi lu ne te écurie Fass laa nekk, doy na nekk ndaanaan. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago, xale la boo xam ne làmb da koy bàyyi xel. Def na ay preuve am ba toll fi mu toll, ndax nee naa leen bisam bu njëkk fi ci arène nationale dafa dóor Zos mu daanu, te li ëpp ci ay ndamam par kaawo la ko indee. Arbitre woowoon na leen, sifflé waat na, daa mel ne jox na leen ku ne avertissement. Sifflé waat na. Liss Ndiago ak Lac Rose, Liss ñu féete càmmoñ, Lac Rose moo ñu féete ginnaaw, moo def morceau bu xonk bi lang. Liss moo takk sengoor bu xonk bi ci ndigg li. Ba tey dara amagul ci diggante ñaari mbër yi. Franc mi ngi tuus ci wet gi. Franc mi ngi noonu kon ànd ak waa Parcelles ak waa écurie Jàmbaar di tuus ci fi nga xamante ne moom mooy beneen wet bi. Ba tey fee ñaari mbër yaa ngi lewtoo, mais on peut dire que ne tey lamb Liss Ndiago bi ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose, li ci am nii xëy na ñu bëri xaaruñu ko woon, parce que yaakaaroon nañ ne tey ba arbitre sifflé peut-être xeex dina am ci lamb ji, wala tey ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago dina tey def premier pas dox ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose. Waaye nag Lac Rose day ndaanaan boo xamante ne moom itam kenn du ko songee noonu. Ku ci nekk rek tey taxaw nga fi nga taxaw di def lecture de jeu. Lecture de jeu bi nag xaw na yàgg, parce que ki nga xamante ne rek moom mooy arbitre woon na leen ñaari yoon, sifflé waat combat bi ci digg géew bi. Te tey ba tey gis nañ ne ku ci nekk rek fi nga taxawoon foofu nga taxaw, te xam nañ ne que nii ñu nekk di dundee làmb ji nii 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 jëmalewul làmb ji kenn. Mais fi mu ne nii nag ñoom ñaar ñëpp kenn rek nanguwul jël li nga xamante ne moom mooy initiative daal di def dara, ndax kenn bëggul sorxo sorxo li nga xamante ne moom mooy combat wam. Te it combat bi nii nee naa leen ñoom ñaar ñëpp rek buñ ci génnee kenn ku ci nekk am na koo xam ne fa la la mën a yóbbu. D'autant plus que rek ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago moom itam ñu bëri ñi ngi doon wax ne que rek warul woon jël Lac Rose wala teel na ci moom, moom mu jàpp ne que moom gisul kenn koo xamante ne rek moom moo ko mën ci làmb ba tax mu jël combat bi. Kon nañ jàpp ne rek fii ak njeexital ba surprise dina am ci li nga xamante ne rek moom mooy combat bi. Mu bañ a rek jeexee ni nga xamante ne rek gisee nañ ko nii, ndax bu jeexee nii amateur yu bëree bëree bëri rek dinañ am déception, ndax combat bi wax dëgg Yàlla leneen lañ ci doon xaar ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose. Ba tey ñaari mbëri ñi ngi lewtoo. Ba tey rek ñaari mbëri ñi ngi lewtoo fi nga xamante ne moom mooy arène nationale. Waaye ba tey rek grand combat bi ñaari mbëri ñi ngi ci seen ay préparation mystique. Ama Baldé tuus na ba pare, dem na nekk ci ay mbokkam di def li nga xamante ne moom mooy ay wàccaayam. Ki nga xamante ne moom mooy Franc moom itam gis nañ ko moo nekk di tuus. Laay lay la laaw, laa ilaha illallah, Liss Ndiago dóor na Lac Rose mu daanu. Cey Liss Ndiago dóor na Lac Rose mu daanu. Liss defati na mëninam. Cey Ndiago or bi ay kuy arrêté xale bi.
Laay lay la laa, Liss dóor na Lac Rose mu daanu. Liss Ndiago dóor na Lac Rose mu daanu. Cey goneb jàmm gën bi, cey goneb jàmm gën bi, kuy arrêté Liss Ndiago? Laay, Liss Ndiago dóor na Lac Rose mu daanu. Mi ngi noonu, ko na coach ba ma ngay jooy, coach baa ngay jooy. Ñu bëri dañ ne woon munu ko, ñu bëri dañ ne woon Liss Ndiago munu ko. Lac Rose kott na coach ba ma ngay jooy. Liss Ndiago dóor na Lac Rose mu daanu. Liss Ndiago dóor na Lac Rose mu daanu. Waa jàmm gën ma ngay sibile. Taal nañ pétale ya, taal nañ xom nu mu tudd sax, kii nu mu tudd sax, fë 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 taal nañ fumigène yi. Waa jàmm gën na ngay jibile. Liss Ndiago dafa dóor ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose mu daanu. Liss Ndiago dafa dóor Lac Rose mu daanu, da koo nax, daf koo nax, iri ko ci bugguma xeex bi, kaañu léewtoo, damay taxaw xaar la, daal di léewtoo ak moom 5 jàpp 10 minutes. Mi ngi noonu, ñu ñëwaat ci Liss Ndiago ak Lac Rose. Lac Rose moo jël initiative, dox ci kawam, cokkaas ko benn ñaar. Liss daw, mu dox wut si ko, daal di dóor. Liss mel ne kuy jàpp, ñu jàppante, mu dugg génn, siggi, mu jàppaat dóor, mu kaawo. Waaw, ñu ñamante nañ benn ñaar, ku ne dóor sa morom. Mais Lac Rose kuwam yi dalul. Lac Rose bi muy dóor ay kuwam dalul. Gis nga, Liss dóor na benn coup boo xamante ne dafa déstabiliser na ko, ndax dal na. Lac Rose sànni, dalul. Lac Rose sànniwaat, Lac Rose enchaîné di dóor te xoolul. Mi ngi noonu, dafa enchaîné di dóor, coup bi dal ci ginnaaw Liss Ndiago. Liss siggi xool bu baax, gis nga, da ko moytu, siggi daal di dóor, coup bee dal, siggi, waaw, mu rëb. Jëkk nga dóor sax dafa xàcc, ndax Liss, ndax Lac Rose bi muy dóor enchaîné, Lac Rose bi muy enchaîné di dóor dafa gëmm, dafa dóor benn ñaar ñett, topp Liss, Liss arrière, mu xàccaat di dóor, Liss dóor, fekk Liss dóor na gauche bi arrière, mu rëpp daal di daanu. Mi ngi noonu, defati na mëninam. Liss Ndiago moo daan ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose par KO. Miis nañ ko ci moom, ndax buñ nee Liss, combat yi nga xamante ne def na ko, buñ nee la plupart yëpp par KO la dóoree. Est-ce que duñ ko jox le roi du KO? Yaakaar naa ne nag Liss Ndiago dañ koy daal di nommer le roi du KO. Macha Allah, moom mooy mbër bi nga xamante ne lim fi daan ci ay mbër ñoo xamante ne par KO la leen dóor, la leen daanee, bëri na lool lool lool. Moom Liss Ndiago, doomu Géejawaay bi, doomu plutôt jàmm gën bi. Ah mbokk yi, maa ngi ciy tudd doomu jàmm gën bi. Mi ngi noonu, bu ñu ñëwaatee ci combat bi ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose, dañoo léewtoo léewtoo bu yàgg. Ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose kon moom moo dox ci kawam, daal di xeex ak moom, daal di dóor une deux une deux. Mais bu muy xeex, gis nañ ne ko xeex bi dafa soree. Dóor na nag kuy dal, mais yi dalul moo ëpp. Gis nga, benn ñaar dóor na. Oh, dafa topp loo, dafa topp xeex bi, looloo ko daan. Ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose dafa topp xeex bi, parce que gis nañ ne dafa xeex benn dóor benn coup, benn ñaar. Ki nga xamante ne moom mooy Liss daal di fayu gauche bu dal, mu enchaîné waat benn ñaar. Bi muy dóoraat xaw na gëmm, fekk Liss arrière na, mu sànni daal di déséquilibré, déséquilibré, xaw ma nu ñu koy waxee, déséquilibré wu. Liss daal di dóor, kon mu daal di këpp. Mi ngi noonu, kon Liss moom moo daan ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose, jël bu amul benn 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 werante, jël bu rëy, macha Allah. Ñu koy félicité waat bu baax a baax a baax moom Liss Ndiago, di ko félicité waat, di ko wax ne que macha Allah, Liss nag nekkatul koo xam ne dañ koo war a mën a bañ ci làmb, wala koo xamante ne sax dañuy wax ne ndaanaan la, ndax fi mu jaar ba yegg si fi mu yegg si, yaakaar naa ne amatul lenn loo xamante ne nag daf koy prouver ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Ñu bëri nag ñi ngi doon wax naan làmb ji kon xeex bi du ci bëri. Gis nañ sax avant combat bi yëpp li nga xamante ne moom moo ci am, parce que si biir préparation bi rek gis nañ ki nga xamante ne Liss ak Lac Rose xaw nañ xaw a am ay ñagas ñagasoo tuuti rek ci biir géew bi, parce que à chaque fois Liss day bëgg a def yenn galaaj yi, Lac Rose di ko ko xañ, muy waral kon ñoom ñaar kenn ku ci nekk rek di.